في دار يلاح وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحين من الخيرات يا الله.
Auzu billahi, bismillah, inna waliyallah, alhamdulillahi wasalaamaani ala rasulillahi wa mawala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi dégg suñu kàddu, rawatina ñuy teewloo ci daara ji nga xam ne ci la waxtaan wi di jàlle, mooy Rabitatu Salikin fi Manhajil Xadim, ak daara ju deme ni Al Iradatu wal Xidma. Bu ko defee, comme ni ko kilifa yi ak sëriñ si sàkk woon ci dongo bi nga xam ne moo yëkkati ay kàddu, duñu fàtte na yoo imaam Cheikh Diop mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, sëriñ Cheikh Gueye al imam, moom itam ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, si nga am sala yi ak mboolem rek ñuy teewlu, ndax xamuñu ñëpp wala xamaguñu ñëpp bokk. Bu defee rek, tomb bi nga xam ne moom lañ ñu sàlloon ñu war ko waxtaane mooy yittewoog sëriñ bi tasawuf ci xam-xam bi ak ci soobu gi, ñaari wàll yépp. Loolu nag waxtaan la woo xam ne lu yaatu la lool, waaye nag waxtaanu WhatsApp moom ak sax ay YouTube ak yooyu da dul waxtaan woo xam ne mënees na ko guddal lool ndax teewlu gaay tax. Waaye nag dees na ko jéem a tënk kemtu lay kattan. May wax ne waxtaane sëriñ bi moom digganteem ak tasawuf ci ak jàng, jàngale ak jëfe doy na ci waxtaane ko rek, gaaral téere Minanul Baaqil Xadim nga xam ne moom ci wàllu googu la jëm dëgg-dëgg, wàllum suluk. Waaye nag bu fekkee ne mënuñu ko gaaral ci benn waxtu tamit, ñu jéema jukki ci biir rek ay bind ak ci mbindum sëriñ bi. Loolu dina tax ñu mën a xam leen ci wàllu googu. Kon rek ñu xam ne waxtaan moom foofu lay tënku. Bu ko defee, sëriñ bi moom suufiyun bi tabai, maanaam ak sufiyanke moom ak dundu tasawuf daf ko ganewaale àddina, daf ko feeñaale jamono. Moo tax waxtaan ci yittewoom tasawuf ci xam-xam ak suluk muy soobu, xëy na mënees naa jiital xam-xam, waaye tamit mënees naa jiital suluk wala ñu boole ñaar yépp. Ndax sëriñ bi, ni Cheikh Mouhamadou Mountakha di faral di wax rek, ba muy feeñ daa feeñaale ab cëram, daa indiwaale ab cëram, waaye nag mu tege ko ne jaar fi doomu aadama war a jàng, jaar ci njàng ak soobu ba suñu boroom feeñal li muy feeñal ci moom. Loolu nag mooy li nga xam ne mooy li am, li muy faral di wax tamit ne buñ ko gisee ba buñ ko noppee gis ci jaamu Yàlla rek la nekkoon. Waaw, bu ca mënta ñàkk boole dara mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ci ndigalul Yàlla la ko defee, di jaamu kii di liggéeyal kee. Waaw, xeeti waxam yooyu nga xam ne ay bind yu rëy rëy la ci sëriñ bi. Waaw, lépp nag ci waxtaan wi day jëm ci rek li muy faral di wax ba tey ci ne maanaam sëñ bi xamuñu ko, dunduñu ko, buñ ko xamoon raw, buñ ko dundoon kawe. Waaw, sëriñ bi ku ko dund malaaka yi ñoo doon sañ nawle. Kon nag war nañoo xam fu ñu jaar daal ba xam sëñ bi, ba mën koo dund. Yoon wu gën a gaaw nag yoon wi xam tasawuf ji sëriñ bi doon dund ak jim doon jàngale, loolu dara gënu ko gaaw, jéem ko dund nag mooy dund sëriñ bi. Waaw, moo tax tey suba rek maa ngi koy wax ci rafetlu liggéey bii nii ñu nekk, muy Rabitatu Salikin bii. Waaw, ba may wax naan xëy na maam sëriñ bi njort naa ne ñooñu muy wax naan fajilu za zamani jahil, waaw, maanaam ilma tasawufi fa xayran ahmalu, jahilu ilma tasawufi fa xayran ahmalu. Waaw, ne jamono ji ñi ci nekk dañoo réere tasawuf, waaye nag nañu xam ne yi wu bare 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 bari neenal nañ ko, ñàkk nañ ko. Waaw, is jahilu bi kawnihi sabila li xadratillahi fa xaabu jila. Mu ne sooy nañu bu doon dañu rëbb. Ñu ne ko lu tax sooy? Mu ne dañoo xamut li tasawuf nekkee yoon woo xam ne mooy teeral nit, yeggale nit ci xadratullah yëpp suñu borom ba nga xam ne ci la gaay mi nekk. Kon sëriñ bi noonu ko Cheikh Mountakha waxee rek, mooy ni ko Sëñ Basiiru jàngalee ci Minanul Baaqil Xadim, ne sëriñ bi moom li jiitu muy mën a dalum jàng sax, xëy na ganek àddunaam ak ya ca xew ak digganteem ak soxna si ak secret yooyu yëpp, loolu moom day baatine lool. Waaye nag bi mu wacceem soow moom sëriñ bi, Sëñ Basiiru nee na ca la noppee tëdd ci lalub waajuram bu jigéen. Xam nga loolu moom xusuusi Yàlla yoo xam ne suñu boroom a ko def ci ku ko soob, waaye nekkut loo xam ne ni maanaam ci xale, ci koo xam ne ni maanaam tu tànk la, mënagul sax wax wax ju leer di def loolu. Loolu yéeme na lool. Nga xam ne biñ lu jiitu lool sax biñ koy yore rek di ko toppatoo ci lu jëm ci boot ak yu demee noonu, bu gisaawoon fu ñuy foye wala fu ñuy tëggee wala fu ñuy xawaaree, bajju bajji ba mujj gi xam nañ ko ci moom, ba duñ ko jaarale ci barab yu demee noonu. Kon sëriñ bi lu ñuy wax suluk, daanaka mën nañ ne rek lu mu du sax daanaka du suluk moom lu mu judduwaale la ak sell ak jaamu Yàlla. Waaw, nga xam ne xisa boobu soxna Jaara doon leen nettali, nda bi salihina qiyaamul layli, nit ñu baax ñi bokk na seeni aada taxawe guddi di jaamu Yàlla di ko taxawe. Ba mu ko déggee lay def saa bu guddi jotee mu dem taxaw ci jullikaay ba. Waaw, kon sëriñ bi moom loolu boo ko déggee rek xam ne ak soobu moom daf ko feeñaale. Waaw, mos na jaar ci yëfi ndaw. Sëñ Basiru wax na ko, lii daal xale yi ci di jooy wala di yëngatu ci lenn, nee na daawul daal sëriñ bi moom lu mu xiif xiif, lu xiif bi metti metti du tax mukk nga dégg ko mu jooy. Waaw, ak yeneen yi nga xam ne xale saa bu xewee ci moom rek faaw nga dégg ay jooyam wala yu demee noonu, loolu daawul daal sëriñ bi. Waaw, kon kooku ak sóobu la feeñaale. Nee na danga ko bi mu dalagul jàng sax daan toog ci benn barab rek, moom rek wàcce boppam, waaw, sëgal boppam, waaw, toog fa mu toog, lu ko kilifaam wax nag mu daal di cay jublu def loolee. Waaye daan wéet noppi sëgg. Waaw, nga xam ne ci loolu dem na bañ naan kii du nit. Waaw, dem nañ ba naan kii du nit, ñi naan kii xanaa day jinne, comme niñ koy faral di waxee rek, jinne ju feeñ ci ab kii waa këram wala yu demee noonu. Fekk na loolu lépp leen am ca. Nga xam ne Sëñ Basiru ngi wax ne dem nañu ba sëriñ bi fi ñu xamee ne sax kii amut desek xel, mooy fi mu tàmbalee jànge. Am daa tàmbalee jàng maanaam tarkal njàng, xel mi ubbeeku lool. Waaw, li mu jàng mu di ko xam, di ko bu ajo tari mu tari, bu ajo kii dem bay jàngale comme niñ ko xamee ñun ñëpp. Kon moom sëriñ bi jaar fi mu war a jaar ci am jàng alquran, xam-xami diine yi, xam-xami làkku arab ak xam-xami xeltu yi, yooyu yëpp mu boole ko jàng ko nam ko war a jànge, ba mujj waajuram teg ko ci wetam muy jàngale ci biir daara ji, di ko ci jàppale, sëriñ bi di ko jàppale ca loolee. Fekk na loolu lépp Sëñ Basiru nee na maanaam la taxoon Yàlla bind ko muy rek wéetal suñu boroom, jaamu ko, bañ cee boole dara. Loolu moom sa nekk ci sëriñ bi, nga xam ne indiloon na ko ak jaaxle, naka lay boolee topp waajuram ci li mu koy defloo ak topp suñu boroom nga xam ne moom rek moo tax mu feeñ ci jamono. Waaw, waaye nag Sëñ Basiru nee na ba mu xalaat ci loolu mel ni ku xaw a jaxasoo, la ko ca génne mooy rek da ko jëme lépp ci sharia, li sëriñ li suñu boroom wax ci ñaari waajur, nga xam ne ba mu ne bu ko kenn bokkaale, rafetal jëme ci ñaari waajur la ci teg. Nee na foofa la ko delloo rek. Waaw, moo tax lépp mujj woyof ci moom, waaye teewut loolu lépp niiru ab tënk ci la ko tax a jóg. Waaw, ndax Sëñ Basiru nee na ba ki nga xam ne mooy Sëñ Moor, ba bi mu fi bàyyikoo daara ji dénk ko lépp, mu war caa féete, ñëpp jublu ko, topp ci ginnaawam, def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Nee na loolu jàppewu koon dara ci li nga xam ne moom la moo tax Yàlla bind ko ci alxilaafatul uzma yi nga xam ne moom la war a doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci ay wutaatam. Naka noonu alwirasatul kubra googu mooy loolu rek nga xam ne moom la góor Yàlla yi di donnante ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëriñ bi ci loolu la nekkoon. Bi mu jàngee nag ba fees dell, lam ca teg mooy yittewoo nag xam-xam boobu tasawuf. Waaw, yittewoo xam-xam tasawuf ko Sëñ Basiir waxee rek, jël ci waajuram wirdu xaadir. Bi mu ko jëlee di ko jëfee, ndax sëñ Mor Anta Sali ak sëñ Muhammad Bousso mi nekkoon jaay sëriñ bi, ñoom ñëpp ay xaadir lañu woon. Waaw, ay Mbàkke ak Bousso bi.
Mu nekk ci loolu di gëstu ci téere tasawuf yi, nga xam ne nee na ci la tàmbalee nag di wër bi fi waajuram bàyyeekoo ci biir réew mi ak bitim réew, ni ki réew naa réew Mauritanie, waaw, di jël seen awraad yi ni ki Chazaliya ak Tijaaniya, boole ko xadire bi mu yoroon yépp di ko jëfe, di dajale seen téere yi ni ki téere yi Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti ak doomam jooje nga xam ne mooy Cheikh Sidi Muhammad Ibnu Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti, mooy kilifa xaadir lañu woon, ak naka noonu téere yi yoonu Chazaliya ak seen ahzaabiya yépp rek sëriñ bi di ko dajale, ni ki téere yi ñu tudde Ibnu Abbad ak téere imam Zarruq, téere yi Ibnu Ataillah nga xam ne moo bindoon xikam. Naka noonu téere tijaan yi ni ki Jawahirul Maani ak Rimaax bu Cheikh Amar, waa Jawahirul Maani bu Ali Harazim ak Rimaax bu Cheikh Amar al Fuuti Taal ak al Jaysh, naka noonu al Bughya, Bughyatul Murid, waaw, téere boobu la ci junj ci seeni lawraat ak tasawuf. Yooyu yëpp sëriñ bi dajale ko ak téere imam Yadali, imam Ibnu Mattal ak yooyu yëpp nga xam ne lu ñu bindoon ci téere yi kii la tasawuf, ba ci Xuutul Xulub ak téere bu ñu tuddee al Madxal ak Ihya Ulumuddin ak yi ñu jële ci imam Junayd ak Sirri yu ñu jaayam ak Maaruf al Karxi Bastami, yooyu yëpp ba ci Risala al Xusayriya ak Xulyatul Awliya, yooyu yëpp sëriñ bi dajale ko. Nga xam ne Mauritanie moom réewum xam-xam la woon naka jekk. Loolu nag day amee ci ama sasin, mooy at mi topp ci bi nga xamee ne sëriñ bi bu sëñ Moor bàyyi ko na. Kon am na feneen boo demee ci Minan, sëñ Basiru di ko fi leeral ne tukkeem boobu mu tukkoon ci réew yi, maanaam réewum Mauritanie, ca la fàggoo woon lu demee ne ar risala ak Ghunya ak ay Ihya Ulumuddin ak xeeti téere yooyu. Ghunya, al Ghunya li taalibi tariqil xaq, tariqil xaq bu Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani, nga xam ne dafa bi mu génnee daal mën nga ne lépp la dajale woon. Waaw, lu jiitu noonu nag dem ci la demoon sëñ As Kamara, waaw, doon gëstu ci moom ba tey lu jëm ci yoonu Qadiriya. Diggante bi tamit yees lu waat na fi al Qadiriya ca waa kër Cheikh Sidiya Baba, waaw, nga xam ne ñoo nekkoon kilifa yi foofee ca Mauritanie ci wàllu yoonu Qadir. Donte am na ñeneen ñu fa nekkoon, waaye ñoom bokk nañ ci kilifa yu gën a mag ya fa nekkoon. Mu dajale loolu lépp nag ndamb ko. Sëñ Basiru ngi junj ne loolu lépp li muy junj mooy day wane ne kii daa war a nekk multaqal buxuur wa majma al xuyuur. Waaw, loolu nag cërub sëriñ bi la. Waaw, ndax sëriñ bi moom yitteem kawe woon na kaweeg lu mu xëccu ci lu jëm ci tasawuf rek dina ko mën a doxal, mën ko jëfe, waaye dina ko mën a sàmm ba ku yegg ci moom rek man koo jot, man koo jëriñoo. Kon sëriñ bi foofu la jaar. Loolu lépp nag boo ko xool ci ay bindam dinga ko ci gis, donte li ci Seex Mahamadu Bachir leeral moom doy na sëkk. Nga xam ne loolu rek la doon junj ci dajale googu mu dajale woon mashayikh Sayyidina al Jaylaani wa Shadri maahu Tijaani, seen awraad yooyu nga xam ne moom la yoroon di ko doxal. Ku teel a ràññee la tamit ne tasawuf moom du bidaa comme ni ko ñenn ñi di gisee, waaye tasawuf mooy ñetteelu, mooy xam-xam bi jàngale ñetteelu xaaju diine, muy lixsaan. Nam ko doon waxe rek, al iman usu tariqati, al iman bi tawxid wal islam bil fiqh wal ihsan bi tasawuf. Bokk na ci wax yi nga xam ne wane na ne ku ràññee woon la ne tasawuf moom ci yonent bi la jógee sallallahu alayhi wa sallam. Ni mu koy waxee ci xoqe rek, ahun ahin ala faqdi sadatin tariqatuhum tariqatul Mustafa xayril bariyaati, di wane ne yoon wi moom yoonu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ak li mu wax fii ci xasidaam googu nga xam ne mu ngi ci leeral leen ci sulukam, di wax ne di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salla alayhi man bihi almanahija waddaxa lillazi arada lahija. Sant Yàlla mi leeral yoonu yonent bi pour képp koo xam ne bëgg na cee suubu. Waaw, ne maanaam muccalug aji des ji nga xam ne moom ma xëccal yoon yi jox ma ko moo bëggee suubu. Taslima baqin xaaril mawalija xiina aratu an akuna walija, ci la nga xam ne moom la saxaaba yi doon ci yoon bi sallallahu alayhi wa sallam ci zikar mi lawraat yeeg yooyu, ak sant Yàlla suñu borom, jaamu Yàlla di dugg ci biir, ak ci ak nangu ak wuyu. Alladi warathahu saxaaba fi zikri wa shukri wa fi l ijaba. Waaw, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di julli ci waa këram, wa alihi wa sahbihi wa man naxa sabilahum mimman unilul minaxa, ñi nga xam ne topp nañu seen yoon. Ñu ne ko ñaana topp seen yoon, waxut genn kuréel de, mu ne minal mashayikh, ca sëriñ sa, zawi tasawuf, ñooñ tasawuf. Kon tasawuf mooy dëgg-dëgg ña ko topp soobu ci ñooy dëgg-dëgg saalih salaf. Waaw, kon sëriñ bi loolu li ma ci bëggoon a leeral rek mooy ràññee woon na ne tasawuf moom ci yonent bi la jógee sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko donante ba mu yegg si ci moom, mu war koo yeesal. Kon foofu dana doy daanaka ci sëriñ bi gëstu gim gëstu yoonu tasawuf, bind ci tamit, waaw, bind taalif bi da nazmu bidayatul hidaya bu imam Ghazali, Munawwir Sudur, naka noonu ci biir yu demee ni ay tazawudu sigaar, tazawudu subbaan, maxaaliqu niiraan, Munawwir Sudur, ba ci masalik ci jamonoy Mbàkke Bawol mu bind ko, bind ci kii way ci xarma tasawuf, di tibb ci Ihya, ay Ibris, yooyu yëpp, xikam ata Ibnu Ataillah, yooyu yëpp mu jël ko di ko jàngale, booleeg nag fatawa yeeg tontu yi mu doon tontu ak wasaaya yi nga xam ne mu ngi ko jëm ci tasawuf, di xam ne murid sadiq ak murid mooy lan, ay wasul murid sifat sadiqul murid bi ixtisaar, sëriñ bi ak tomb yamu doon def, loolu lépp di wane maanaam yittewoo gu mu yittewoo woon tasawuf ci côté xam-xam. Nga xam ne dem na ba wax lu yéeme yéeme ci yaa jumlatan, wax ay ngànnaayam, mu ne bu doon day jihaad ci xam-xam lay jihaad ak ragal Yàlla. Ay ngànnaayam mu wax ko, ay tawxiid ak ay quran, ayatul quran yi, naka noonu xadis. Waaye nee na sama secret nag, secret de guerre bi nga xam ne waaw espion yi loolu la ñuy gëstu, ku ko xam rek mën ngaa gañe guerre bi. Mu ne loolu lenn kese la, ku ko xam te man ma ca mën nga ko gañe, waaye nag ndax danga ko ca man? Waaw, loolu kenn du ko ca man. Moom sëriñ bi moo tasawuf. Ama alladi yatajassasul asraara lii fa tasawufun, tasawuf la de, waaye ban tasawuf? Saafin ju sell, moo xam ne jalaahu amajidu, ay kàngam ñoo ko wuññi. Dégg nga léegi li mu waxoon léegi, minal mashayikhi zawit tasawufi. Kon sëriñ bi tasawuf moom jàng na ko nam ko war a jànge, jàngale ko nam ko war a jàngalee, pratique ko nag, jëfe ko ci ni mu ko jëfee. Wax naa léegi loolu moom daa jiitu sax ak jàngam ko, moom sëriñ bi da ko ganewaale àddina. Waaye nag ci li ñu xam ci doomu aadama, bi mu ci gane, bi mu ci feeñee tamit, alifan nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza nujaba, nga xam ne sëñ Basiru indi na ko ci minan di ci istishhade, di wane ne na sëriñ ne yoon bi meloon rek sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ndonoom lii mel moom sëriñ bi. Waaw, nga xam ne ak jaamu Yàlla moom da ko daa ànd ak moom ci tout tànk lu jiitu muy màggut rek jublu ci jaamu Yàlla. Moo na bari na ci nitu Yàlla yi ñu nga xam ne maanaam seenug njëlbeen am na ci yeneen ñu nekkoon, ki Imaam Ghazali nekkoon ci wàllum xam-xam ak di weran ci wàllum kalaam, wàllum falsafa, wàllum politique, waaw, di dajeek buur yi, di kii ak ñoom. Ginnaaw gi nag mu dëddu àddina, soobu ba doon waaye sëñ bi ci xam-xam. Waaw, ay sëriñ bi moom jaaruwaay yooyu am ci ñoo xam ne sax ay addu kalpe lañu woon, mujj doon ay awliya, ay wàlli, dooni sëriñ. Ay sëriñ bi moom jaarut ci yooyu, comme ni ko sëriñ bi wax, mas a jaar ci yëf yi gone. Sëriñ bi nekk ci loolu bi mu ñibbisee, kenn ku ne xam na ne nag daa woowaa daara ji, daal di woote nag, waaw, ku àndoon ak ñun ngir jàng rek, boo yeboo nag nga delluwaat fa nga jóge woon, gëstu ji ku la jàngal. Waaye koo xam ne daa ànd ak ñun ngir bëgg li ñu bëgg muy Yàlla, na dox ci suñu doxin wi nag. Waaw, ñi ci ëpp dem, ñi ci kii des fa ànd ak moom, nga xam ne ñooy jiwoo yoon wi ba tey ji fi ñu yegg si. Waaw, kon sëriñ bi gis nga ni mu ko jëfee, jële ko ci waajuram, nekk ci wéy ci ba woote yoon wi, mu yoonu yeesal rek, ndax yoo woote wut lu yees nag, waaye daa yeesal rek tariqatul Mustafa xayril bariyat yi. Muridiya nag ab tariqa la, mooy tariqa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu nga xam ne dara gën koo màgg nag ci diine. Waaw, sëriñ bi nag doo xam boobu yépp daf ko tënk ci xasidaam googu nga xam ne mooy bidaayatu suluk li mujaawarati malikil muluk, wala bokk waaw xasidaak futuxul mukarram fi am daahil futuxul mukarrim fi am daahil mukarram, nga xam ne sëriñ baa ngi ci wax ne maa ngi jaayante ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéeyal ko, waaye di ñaan suñu borom mu mottalil ma. Loolu nga xam ne ci atum inqilaab ba ni ko sëñ Basiru net tudde muy ay sachin, ci la ko binde woon, ca la ko jëmee bokk, mooy maanaam ba jaayante googu yi, loolu laa bëgg a wax. Waaye xasida gi daf ci tënk suluk bi mu def moom sëriñ bi ak tatbiq yi.
Waaw, nga xam ne boo ko teewloo rek di nga ci xam lu bare bare bare. Waaw, nga xam ne suluk boobu ak dox gi dëgg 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 ci xidma, waaw, ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dëgg dëgg liggéey yeggale murit yi. Nee na loolu mu ngi ko façon ci boppam ca ama assasine. Waaw, min ba'di ma admaraha fi asasi. Waaw, wa azhara al xidmata ama ay sasi. Waaw, mooy at mi nga xam ne ci la wane ginnaaw lépp lu dut Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaay jokk ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàyyi yeneen kii. Waaw, bu ko defee loolu ci tënk di nga fekk ci biir xasida gi sëriñ bi di wax ne man de jaante nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax lan jant bu fenkee, wax dëgg fa Yàlla, ku sori gis dëgg dootoo nekk di séntu ay bidiw ci asamaan si ak weer, jant ba ngay xool. Looloo tax ma xool jant bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu am na sëñ Basiru lu mu ci wax ay sew sew yu am solo ci tasawuf, waaye xëy na waxtaan wi duñu may ñu yaatal ci. Sëriñ bi ne man de bi ma jógee ci ko sëñ Muntaxa waxe woon rek, daa jàng jaar fi mu war a jaar. Dama nekkoon di jàng di bind ay at, mel ni kuy ngistal. Sëriñ bi moom du ngistal kat, dees ko wax mukk, waaye mel ni kuy ngistal wala yan bi amali kasi junoon, mel ni dof sax. Waaw, loolu nag waxinu sëriñ bi la. Waaw, xattan saraftu lil ilahi war rasul bi jazbati allazi xabaani bisul. Daa soobu woon saalik la, waaye nag suñ borom defal ko jazbu. Ñooñu nag ñoo gën a mat ñi nga xam ne dañoo soobu Yàlla ñoddi leen boppam. Xattan saraftu lil ilahi war rasul bi jazbati allazi xabaani bisul, ci ñoddee ki nga xam ne moom mooy ak yekk moom suñ borom. Nee na moom sëriñ bi mulaziman li ayihi munajiya, diggante boobu ma taqoo nag ak alquran. Kitaabuhul azizu saara wirda lii munaajiya, di déente di yàlle ak suñu borom li kay ak wana faidan wa naajiya. Waaw, nee na loolu nag maa ngi ci nekk min qabli aami jaay sasin, lu jiitu aami jaay sasin, mooy at mi mu demee ci géej gi. Mu ne waqaada mu wammat kulliya sama lépp fii ca at moom mu demee ci géej gi, muxrijan génn, ñu génne ko ci ay noonam, génne ko mu dem ci géej gi moom sëriñ bi fan xaada, maanaam kul fan xaada mu wommatu moom sama lépp. Waaw, sëriñ bi nag di benn bennal jaar waay yooyu mu jaar fu ci nekk, mu indi tur wa nga xam ne moom la fa suñu borom jëflante ak moom ci lu jëm ci diggante xabdu ak bastu. Mooy comme ni ko xam ne ci tasawuf rek, yenn saa yi suñu borom mel ni ku jàpp tànc xaw a sonal ki nga xam ne dafa soobu, waaye yenn saa yi mu yaatalal ko loolu, defal ko bastu. Waaw, tax sëriñ bi wax ci tàmbali bi ne xaadaniyal jalilu ama jay sasi, suñu borom mu màgg ma, waaw, maanaam dañ maa génne ci at moom mu jëflante ak man bila adan, waaye nag ci lu dul lenn may loru. Ma adabtida fii ay sasi, ba mu ko tàmbalee ci atum ay sasi mooy 1311 nga xam ne ci la bindee xoqal buka, ci la gisee yonent bi jahran, waaye am wara asatrin raqaq ko sëriñ Basiru di waxee. Waaw, sëriñ bi ne ba loolu jàllee de ci biir géej gi bi mu ci nekkee, suñu borom jëflante na ak moom ci ay turam yu wuute. Dalaniyal karimu ama day sasi, moo tollee ci 1314, suñu borom jëflante nag man ci turam boobu ñu wax karim, tegtal ma boppam ama yegg ci moom. Wa kaana lin naafiu ama hay sasi 1315. Ah, suñu borom mooy borom jëriñ di aji jëriñe, nekkal na ma dëgg-dëgg nekkal ci biir géej gi. Mu ne suñu borom mooy aji xam, gindi na ma ca atum 1316. Hadaniyal alimu ama way sasi. Wa kaana lil baasitu, suñu borom ma nga xam ne mooy aji yaatal ku jëm ci moom, li ma junjoon léegi mooy albastu. Nee na bastu la jëflante ak man ca atum zaysas 1317. Nga xam ne ci nii lay wéy, dina wax ba wax la maam yoon yi fi mu matee ab liggéey mat sëkk ci gànnaar gi. Waaw, bayt woowu li ci sëriñ bi teg mooy lin daxamal mu miitu ama xaysasi 1318, suñu borom mooy aji faat, waaw, moom ma fayul. Waaw, nga xam ne xew-xew yi dana am ak diggante ak tubaab bi, ñu di ko jéem a rey, di ko def ay pexe. Waaw, bari na ci ay xisas yoo xam ne ni amee na ca, ni ki bañ koy tiire bal yooyee, ak bi ñu demee ne dañ koy Faati far dajek ahlu badar, ak ka nga xam ne ni daa jote woon ak moom di dem di layo ji far fa lañ ko mujj a gisee. Yooyu yëpp ci lu jëm ci intiqaam. Ah, moom sëriñ bi mu ne Yàlla muy aji ubbi nag defal na ma fatxu dëgg-dëgg yi ak ubbi. Wa kaana lil fataaxu amatay sasi ca 1319, ca la ma suñu borom jëflante ak man dëgg-dëgg ci turam woowu ñuy tuddee alfataax. Ah, kon yooyu yëpp ci biir géej gi la, mu ngi yem ci 1319, kon 20 moo ca topp. Waaw, 1320 nag, ah, sëriñ bi ñibbisi na 21, mu war a dem ci weeru gàmmu wi, dem gànnaar ci tukki gànnaar ga. Moo tax waqaadanil jamilu ama kasasi, suñ borom wommat na ma moom aji rafet ji, nga xam ne jalil la tàmbalee woon waaye jamil la daanale. Suñ borom naga mel noonu, booy soobu dina metti waaye boo yeggee nag mu neex. Xaadanil jamilu ama kasasi ca ama kasas 1320. Waaw, waaye nag wa kamalal jalilu, suñ borom mottalil na ma, suñ borom mu màgg mi mottalil na ma ama aksasi ca atum aksas 1321, nga xam ne ci la jote wirdul maxuus. Foofu nag li ñu fiy dégg ba tey rek mooy am na kii wax ju xaw a am ci yoonu murit fan la sosoo. Foofu sëriñ bi da ko tontu, ñi ngi naan Mbàkke Kajoor la sosoo, am ñu naan Tuuba la sosoo, comme fi la kii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yoon wi moom Mbàkke Kajoor la tàmbalee, ndax sëriñ bi buñ ko bëggee natt rek ci mboolem aqtaab yi ci des seen taraqi nañ sosoo woon nag nem demee woon, mën nañoo juum, ndax sëriñ bi yonent bi la doon doonut keneen. Waaw, te yonent bi mbiram ni mu doxee, yonent bi maqaamaam ak baatinam daa jiitu sax aadama, wa aadama qablal maa wa tiini. Waaw, kon kooku moom boo ko bëggee natt ci yeneen yonent yi mën naa xaw a jafe, sallallahu alayhi wa sallam wa alayhim. Sëriñ bi tamit noonu la demee ci biir sëriñ si rek. Waaw, waaye nag yoon wi fi mu matee dëgg-dëgg yoonu tasawuf, tarbiya, maanaam xidmaak yépp na ci biir, ba ci am wirdo boppam nag, am istiqlaal taam, nga xam ne jëlt wirdo kenn jëfandikoo ko. Loolu nag moom mën nañ ne mu ngi xewe ci Mauritanie. Waaw, moo tax mat gi lay wax nag. Waaw, comme na aaya ba wàcce woon, suñu boroom wax yonent bi ne ko matalal naa leen seen diine, dara manqueetu ci. Loolu sëriñ bi ni mu ko tambiree fii, wa kammalal jalilu ama aksasi, at mi mu jotee wirdul maxuus ca la ko suñu boroom mataleel léppam. Moom sëriñ bi loolu la wax. Wa kaana lil karimu, suñu boroom mu tedd mi, waaw, nekkal na ma ama aksasi, ca atum aksas, moom lay waxaat noonu ba tey ba léegi. Loolu lépp ak cant la rek, ma al jalili, ànd ak aji màgg ji. Waaw, loolu lépp Yàlla la jublu, waaye na suñ boroom di jëflante ak moom ci jamono boobee, tur woowee rek la ko jox. Ibtidaa i baksas yi, ba ca tàmbaleb baksas. Waaw, loolu xëy na amoon na ay coono yu kii ak i pexe yu amoon digganteem ak tubaab yi, nga xam ne ci ay seen loxo la nekkoon. Waaye nag wa kaffa fi baksasinil jalilu, waaw, suñu boroom fegal na ma, waaw, suñu boroom mu mag moom fegal na ma ci atum baksas 1322, nga xam ne ci la jot nag wirdul maxuus al kaamil. Xafiif la jotoon ci aksas, waaye baksas ama shahidna bi karam, ama shahidna karama mooy bu njëkk bi. Baksas boobu ci la jot wirdul maxuus al kaamil. Mu ne wa innani xabibu xalilu, man nag maay ab soppeem di xaritam. Waaw, suñu boroom fegal na ma ci at moomee mafsadatan, yàqute, wa dararan, ak lor, wa kabada, ak coono, wa kulla seytaane, ak bépp seytaane, wa man lam ya'budu, ak képp ku jaamut Yàlla. Waaw, kon sëriñ bi ci tënk, wa kaana li bilantiha in bil karam min baksasin ama shahidna bi karam. Waaw, mu nekkal ma ci ak teraanga ci lu dul jeex mukk, lu am fu mu yem, tàmbalee baksas nag ama shahidna bi karam boobee. Waaw, nga xam ne suñ sëriñ bi foofu nag ba loolu jeexee, kenn ku ne xam na nag ni mu doon tarbiya moom sëriñ bi ak ni mu doon yare. Loolu nag xëy na mu doon lu yaatu loo xam ne buñ ci duggee mën na yaatu lool, ndax sëriñ bi diggante boobu lu jiir mu dem ci géej gi rek tarbiya fi na, tarbiya na fi aw gaa yoo xam ne kenn gën leen a yegg ci Yàlla. Waaw, ba yebal leen ñuy liggéey ci yoon wi, nga xam ne ay kàngam lañu woon nag jekk nag. Waaw, ba mu jógee ci géej gi tamit noonu. Waaw, nga xam ne ñee bi mu leen yebalee tarbiya ba ñu doon tarbiya yeneen ay murit, ci liggéeyu sëriñ bi lay bokk. Naka noonu tarbiya ay njabootam, yeggale leen ci Yàlla, def leen ay góor Yàlla yu màgg a màgg. Yoonam wi ñu bari jaar ci di yegg ci Yàlla. Kon moom sëriñ bi nam daan tarbiya ak yooyu yëpp nag, xëy na loolu day doon lu yaatu loo xam ne mënees na ko dégg ci waxtaan wi, waaye mënees na ko yaatal ci yeneen i waxtaan. Ba ci nim dundee moom sëriñ bi ci digganteem ak suñu boroom nag, amul fenn fu mu yem, ndax jaamu Yàlla gi fàggul na ko mu doon jaamu Yàlla xaqan, dëgg-dëggi ak njaam. Doon nag liggéeyaakunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbalee ko ci ama ay sasin jooju yi. Naka noonu tamit dem na ba am moom sëriñ bi li ñuy tuddee aljiwaariya, doon jaarullah. Am suñu borom dem na banaa ko bul ma waxaat yaa rabbi, dem wax yaa jaari. Loolu xam nga kéemaan la lu kawe kawe la. Doon jaaru nabi sallallahu alayhi wa sallam, wa sirtu lil muxtaari kal jaarayni. Waaw, niki Abu Bakr Siddiq ak Umar al Faruq radiyallahu anhuma. Kon daal sëriñ bi maanaam mooy kooku. Waaw, daal tënk la bu gàtt. Sallallahu taala alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Lam nu jëkk nett li ci biir wax ja, xam koo xam ne dafa ñëwoon sëñ bi di ko jaaxle daal, bëgg mel ne ku bëgg xam sëñ bi lu mu doon. Sëriñ ba mu yàggee ba yàgg, sëriñ bi ne ko: "Diw, Boo yoroon dalli nañ di ko doxee ba mu xar, doo gis ku mel ni man.